Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أئمة الشيخ حضر لنا بهذا المحضر وتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، وبعد. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel si ajuma ji, di leen ziyaar, di jéggalu gëjë bi lool. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jéggalu ndax ay itte rek, ndax am na si ajuma yu bari yoo xam ne daf ñu fekkoon ci ay jotaay yoo xam ne dañu ko santoon, moo tax mu gàllankooroon dars yi. Koy jéggalu baax, di ndokkeel beneen yoon mbokki jullit ñi si rajab mi nga xam ne teru na, te mooy rajabul fardi. Kenn umpalewut ne Yàlla subhaanahu wa taala waxoon ne si alquran ne limuk weer yi fa Yàlla fukki weer la ak ñaar depuis àdduna sosu ba léegi. Waaye nag si fukki weer yi ak ñaar yooyu am na si ñeent yoo xam ne Yàlla xormal na leen, màggal na leen. Yooyu nag bu ñëwee bu leen ci tooñ seen bopp. Ñeent yi benn ba ci lañ nekk nii di mooy rajabul fard. Kon ñu ngi ci ndokkeel mboolem jullit ñi, rawante na taalibe Baay yi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ amoon may googu nga xam ne mooy may gu màgg gi di ganek àddina Mawlana Cheikh al Islam Alxaaj Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi ci ndokkeel ñëpp di wax képp may gu ci Yàlla mos a dige, Yàlla bu ñu ci kenn ëppale, te bu ñëwee Yàlla nañ ko muurloo incha allah. Ñu ñëw tey war a tàmbali ci page 266. Dars bu mujj bi ñu ngi doon wax ñi nga xam ne ay kàngam lañ tajaaba Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu. Comme ay kilifa lañ, ay kàngam lañ, ay kuy yu mag lañ jàpp si. Moo tax borom téere bi mu di wax ne bum la jaaxal, ndax Cheikhuna Tijaani mooy mu mujj kulli aarif, mooy tëbb képp kuy xam wala képp ku xam Yàlla rek. Moo tax mi ngi tàmbalee ci la shakka an Cheikhna Tijaani mumiddu kulli aarifin samdaani yu'ti wa yamna'u wa yaslab faman kamislihi min alwara fi dha zaman. Wa ma'a ma tara min alxawaariqi ala yaday hadha al-imam alfaiqi yuxfi alxawaariqa xafaan gaaya wa yubghidu almuddaci alwilaaya. Wa kaana yanha annaasa min dacwaaha maxaafata alsuquuti fi balwaaha radiyallahu anhu. Mu ne laa shakka, sikk sàkk amut, anna Cheikhna Tijaani, naka sunu sëriñ bi nga xam ne mooy ko jóg Tijaani, Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, mu muddu kulli aarif, mooy kii tëbb bépp aarif bu xam Yàlla, bépp wàlliyu samdaani, ko jóg samdaani yi nga xam ne daraja la si maarifa, ndax aarif yi may yi dafa ëppante fa Yàlla. Kon samdaani yi nag may la ci may yi ki nga xam ne ay mbiram yëpp daf ko wekk ci Yàlla, itteem mooy sóobu rek yoon wi, du gestu du siggi. Sarxa bi mën na gën a yaatu. Ala kullin daal liñ la wax rek mooy daraja la ci maarifa. Kon ñooñu ñëpp ak kurul ñoom kenn moo leen tëbb, te mooy Cheikhna Tijaani radiyallahu anhu. Cheikhna Tijaani moomu yu'ti mooy joxe, wa yamna'u mooy xañe, wa yaslab mooy rekki it nag ki nga xam ne wàcc na yoon wa féttéerlu te tëxa waññeeku.
Fa man ka mislihi, kan ana ku mel ni moom, minal wara ci mbindeef yi, fii zaman ci jamono jii ak judul moom amul. Te wa ma tara, ànd ak lii nga gis lépp yëg, minal xawaarixi ci aada ju xar, maanaam ci ay may yi nga xam ne ay karaama la yoo xam ne xar na baax, maanaam bëriwut lu mu koy gis, nopp it bëriwut lu mu koy dégg. Yooyu may yoo nga xam ne mi ngi nekk ala yaday hadal imaam, si loxoy bi la imaam. Yaday la wax, ñaari loxo, ndax waxoon na ñaari tànk. Kon may yi nekk ci loxoom bii nga xam ne mooy imaam bi alfaiqi bi aji kawe ci ay may, yox fii dafay nëbb nag alxawaarixa may yooyu, xafaan gaaya, dayok nëbb fën ak nëbb yam lay nëbbu karaama yooyu, may yooyu. Daawul bëgg ko wax, daawul bëgg ko nettali, daawul bëgg sax ku ko bind. Wa yubxidu, ma ngi muy bañ almudda'i al wilaya, woote wilaya daf ko daan bañ. Ndax lan? Ndax danger bi nekk ci woote wilaya. Wa kaana yanha nnaasa, daana tere nit ñi, min daawaha, ci woote ak wilaya. Ndax lan? Maxaafata suxuuti fi balwaha, ragal ak daanu ci ay nattu, ci nattuy wilaya. Ndax wilaya am nay jamaal waaye am nay jalaal, te bari na ñu ko woote jamaal ji dëpp ñu deseeg jalaal ji. Ndax ku woote maqaama may gi dana dëpp te nattu ya dana egsi. Te kon maazallah, ñu ngi muslu ci loolu. Radiallahu anhu moo tax daana tere woote wilaya, ndax danger yi si nekk, tarxiis gi si mën a dal boroom ba mu yàqule, te Yàlla na musal si ñëpp. Mu ne nag léegi nag mi ngi lay wax nag sanad bi, maanaam fi nga xam ne fa la Cheikhuna Tijaani jële wirde gi. Day mel ni kon day tëj bunt beneen boobu indi bunt bi. Mu ne axada hada al wirda cheikhuna al imaamu an rasuli al Mustafa xayri al anaami yaqazatan, wa kullu ma sayadkuruhu min al maathiri fa anhu yunsharu. Axada jël na moom Cheikhuna Tijaani hada al wirdi aw hada al wirda bi la wirdi cheikhuna sunu sëriñ al imaamu kay imaam ba ma nga xam ne mooy imaam bi kat jël na wird bi si kan la ko jël? An rasuli, ci ndaw la al Mustafa, ndaw la lañu tànn sellal ko, xayril anaami, te mooy gën ci mbindeef, sallallahu alayhi wa sallam. Kañ la ko jël ci moom? Yaqazatan, ci mu ngi ko jël nag ci yeewu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, faatu na rek, déedéet, gis na ko yaqazatan te njëkk koo wax, am nañu ko njëkkoon a wax, te ba tey Yàlla ngi may may googu. Yaqazatan ci yeewu, du gént la ko muy joxe wirde bi, wax ko wax yam wax yi nga xam ne siiw na, ñu bari xam nañ ko, ñëpp daanaka ñëpp dégg nañ ko sax nag. Moo tax wa kullu ma sayazkuruhu, lépp loo xam ne xal sanaa la ko tuddal, lépp loo xam ne des na ko tudd, wa kullu ma sayuzkaruhu, lépp loo xam ne des na ko tudd, min al maasir, ci ay jeexit, fa anhu yunsharu, na nga xam ne mi ngi jógee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu tasaare ko. Kon ay wax yu wér la, du ay wax yoo xam ne dañ ko fabriqué wala ñu koy yokkal sëriñ bi. Bi ci njëkk mooy axiduhu sukkaanuhu alliyuuna fi jiwaari Sayyidil wara al musharraf, wa yaxfiru allahu lahu alkabaira min danbihi wa yaxfiru alsagaira wattabicaati min xazaini almajidi adaa'uha la xasanaatu zal muridi, lida kaana aaminan fi lxashri min hawlihi wa min cadaabi alqabri wa zawjihi wa najlihi lal xafda fima qad mada kaana aw kadaka man qad walad, in lam yakun minhum lilcheikhi sadr bugdun wa illa ma lahum wa ma gabar. Mu ne axizuhu, aji jël wirde bi, sukkaanuhu, dëkkuwaayam, illiyuuna, mooy aljanna ju ñuy wax illiyuuna, nga xam ne bokk na ci aljanna yi gën a kawe. Fan la? Fi jiwaari Sayyidil wara, sa mu dëkkaale sangu mbindeef yi, almusharrafu, kañu màggal, kañu teral.
Kon illiyuuna bokk na ci wala mooy aljanna juróom-ñeenteel bi te ma nga nekk ca kaw firdawsi. Kon fa la gaa yi tëdd, fa la yonent yi di dëkk, fa la wala yu màgg ya di dëkk ak képp koo xam ne jaaroon nga ci seeni yoon nekk ca la nekkoon, yaa ngi ñoomay dëkk. Yàlla na Yàlla boole ñu ci. Kon ki jël wirde bi illiyuuna la dëkk, dëkkaleeg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla du si yam nag, wa yaxfirullahu lahu, Yàlla dana jégal aji jël wirde ji, wirde tijaan, alkabaira, bàkkaaram yi mag, min zanbihi, ci ay bàkkaaram. Wa yaxfiru, dana jégal assaxaira, yu ndaw yi. Mu ne wa tabiaati yi, way topp ya liñ koy toppee nag ci ay tooñ ak ay njumte yooyu, min xazainil majidi, loolu Yàlla nga koy def ci magasin, mi ngi nekk ci magasinu ku tabe ki te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Adaauha, joxe gi la xasanaatu zal muridi, ki nga xam ne mi ngi joxe nag wirde bi, kenn du fayee ay rafetam moom aji moom taalibe bi. Kon ki ñi nga xam ki jël wirde bi, ay bàkkaaram, ay tooñ tooñam yi nga xam ne da ko tooñ mbokki ay morom mbindeefam, do lu ñuy jël di ko fayee kenn, wala ñu jël ay bàkkaaram di ko dollil bàkkaar yi keneen, wala ñu jëli bàkkaar yi keneen di ko dollil, wala ñu jël ay rafetam di ko fayalee keneen. Déedéet, moom rek la ñeel moom taalibe bi. Lizalika aw lizaka, ci loolu kaana nekk na aminan, ku ñu wóolu, ku am sécurité, fil xachidi, sa fank ma, te mooy bi ñu Yàlla wootee pang ma nga xam ne ñëppay daje, moom bis boobu ku nekk ci sécurité la, ku nekk ci kóolute lay doon. Min hawlihi, ci nëx-nëxi bis boobu, min adab wa min adabil qabri, ak sax ci mbugalam bàmmeel, Yàlla dina ko ci musal. Moom rek la ci musal, déedéet, wa zawjihi, ak soxnaam, wa najlihi, ay ak doomam. Waaye lal xafda, sët yu jigéen nag bokku si, fii ma qad mada, si li weesu, kazaka nuku noonu man qad walada, ñi nga xam ne it jur na leen ci lay bokk. Maanaam sët bu ko jógee, li mu bëgg wax mooy sët bu ko jógee si doom ju jigéen du bokk ci loolu, waaye sët bu ko jógee si doom ju góor dina ci bokk. Xam naa loolu dana xaw a niroog miraas. Mu ne is in lam yakun minhum, waaye nag ñim la wax nii, soxna seeg doom jeeg ñi ñim tudd ñëpp, afa indi sart in lam yakun, dem nekkut, minhum, ci ñoom, sadrun, ak mbañeel gu jóge ci xol, ndax dënd fa dëkkee, li seexi ñel sëriñ bi, buxdun. Mu ne ndem amuñu ak bocceeku gu jóge ci seen xol, buxdun, ak mbañeel, li seex ñel sëriñ bi, su boobaa rek danañ mën a bokk si. Waaye bu si bokkee nag, wa illa ma lahum, bu dul loolu ñeelu leen, wa ma xabar, ak li jiitu. Kon yim la andil yëpp ci ay may ak ñim si laaf ñëpp, képp ko si charte bi mooy ku si bañul Cheikhuna Tidiane, même bu jëlatu tarixa bi sax dana dugg ci loolu tànk rek ak mbañeel nekkut ci moom jëm ci Cheikhuna Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida naala wilayatal muna. Mu ne walan yamuuta, du dee mukk, man yuhibbu, ka nga xam ne bëgg na, cheikhana, sunu sëriñ, du dee mukk lu dul jot na, illa ida naala, lu dul jot na, wilayatal muna, càkkuteefam ci wilaya, wala munta ñàkk nekk waliyu. Man ki nga xam ne lam yatub, du tuub, min buxdihi, ci bañeek, ci mbañeelu Cheikhuna Tijaani, maata ala kufrin, moom faw mu dee rek ci kéefër. Aazana al ilahu, Yàlla na Yàlla musal ñu, zul ula, borom kawe gi. Kon mbokk yi, dañuy yemale dars bi foofu incha allah, ba Yàlla dajale waat ñu. Lépp lu jub si wax ji ñu ngi koy sant Yàlla, lu si ñum ñu ngi koy jégalu, di wax in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.